Ma torop, ndax man nekkatuma xale, magum jëmm laa. Donte am naa mag sax te nekk fi maa fi nekk. Loo leen di def war ngeen ma koo yëgal. Dégg naa dangay takk ñeenteel te waxoo ma ko.
Kan moo la wax damay takk ñeenteel?
Sama ñoom yaay laa dégg ñu koy wax.
Waaw, mais bu fekkee da ngaa dégg damay takk ñeenteel, ok, léegi lan mooy problème bi? Li ma ko waxul dalaa metti. Ok, bon, quand même tu as raison d'une part, parce que sama nawle nga, comme tu l'as dit. Ba pare wax dëgg Yàlla dootoo xale, mag nga. Donc mais xamal ni information bi dama ko joxe nii rek, mais pare gu ma woon, doon ma doon ñëw ci yow pour informer la. Xam naa ne da ngaa yàqamti rek, mais xam nga ni am na loo xam ne du ma ko def te waxuma la ko. Waaw, sa ñoom yaay laa waxoon, daay wax ak ñoom ba pare, après ma woo la informer xale yi. Donc loolu la rek, mais du leneen. Même bu ma la informé wul woon it, xam nga ni man je sais que du nekk loo xam ne vraiment di nga ko def cas spécial, voilà.
Waaye lu ci mënti am rek war ngeen ma ko wax, ndax man seen nawle laa te nekkatuma xale, magum jëmm laa. Lépp looy def war ngaa ñëw waxtaan ceeg man, comme niñ koy defee ak sama yaay ak samay tànta.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, tu as raison, tu as raison, mais ce n'est pas grave. Donc j'ai pris la décision, voilà. Donc muy noonu, j'ai pris la décision.
Waa tamit lan moo la neex ci takk ñeenti jabar, daa disperser sa famille?
Disperser ma famille, ñeenti jabar, mais du sama objectif. Bu may takk ñeenti jabar, c'est pour regrouper ma famille, c'est pour boole leen ñu nekk benn, mais pas pour disperser ma famille du tout, du tout, parce que loolu la quoi, mooy sama objectif. La famille.
La moo neex ci ñeenti jabar?
Li neex ci ñeenti jabar, am na loo xam ne du luñ lay wax, ndax mbonaata xam la ca biir géej, moom mi ruur ba ca ban ba. Benn bis boo demee ba Yàlla may la borom kër, di nga xam li ma la léebu lan la. Waaw, ñaanalu ma Yàlla nag nga doon nga wujje. Bu doon sama sago, benn borom kër aawo ngay doon, benn borom kër ngay doon aawo à vie. Ñaanalu ma la wujje. Waaw, ñaanalu ma ko nag parce que baaxul, déedéet. Waaye ñaanalu ma ko parce que baaxul, déedéet. Waaye bu doon sama sago daal, aawo daal ngay doon. Mais nag naa la wax leneen, li tax ma dugg ci mooy yokk xeetu yonent Yàlla Muhammadu, parce que Yàllaa ko digle ñeenti jabar. Dieu l'autorise dans le Coran. Góor war ngaa takk benn, ñaar, ñett ba ñeent. Boo takkee ñeenti jabar, bu teyee fii nga ay, bu subaa fee nga ay, ñu lay ay ay loo. Waaw, donc yooyu yëpp da cee ne, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. A faami? Donc dañde quatre femmes wona problème, mbiɗa sikki hoto waɗ ɗum problème. Min baddo mbeɗe wawi réglude ɗum, y a pas de problème, c'est en charge.
An baaba ka jiɗɗo ko weli.
Ah, so bamma yiɗa ko weli, holko waɗata? Neɗɗo koy ko weli kan foti yiɗde. Neɗɗo ko weli tan fodde yiɗde. Min aɗa andi komi jontaɗo, min komi jontaɗo, bamma ko jontaɗo, Samba jontaɗo mbiyetemi, walla Samba Kumba, walla Samba Hammadi, walla Samba Ndiaye. Bamma ko jontaɗo. Sa yeehi Tulde Gaale, mamma nani toon wiyete ko Hammadi Kumbel Ndiaye. Sa namnima maɓe haalan mo holmini mamma. O waɗi France, o waɗi ancien combattant. Min kay hala mo anda kam e leydi ndi. Komi jontaɗo, komi ndanan international. Barke nelaɗo Allah. Donc si je prends quatre femmes, je dois le prendre. Et tu es ma fille adorée.
Waaw, baax na, maa ngi dem ci biir jàng sama leçon.
Ok, baax na.
Fatou, li nga def démb de moom rafetlu ma ko dara dara. Waa ndax yow nan la ñuy El Hadj di wooyee di waxtaan ak ñun, ñëpp wax, yow waxoo dara, nga noppi mel ni kenn yow li mu lay wax daf laa neexul, nga mel ni ku mer.
Yow Mare, démb bi El Hadj di wax, n'est-ce pas, yow ak maami tontu ngeen ko. Waa léegi yéen tontu ngeen ko, man léegi man lan laa ciy wax? Xamul tax mënuma ci woon a wax. Man damaa am lu ma bett, parce que xamul tax ma am lu ma bett. Yow Marème, sëy nga fi 9 ans, El Hadj doog laa takkal ñetteel. Mais man 2 ans rek consommé gu ma sax sama mariage, mun naa kaa wax ñu dem di ma takkal ñeenteel. Mais loolu neexul ci xol kum doon yow di yow. Looloo taxoon de mu préféré tëj ci sama gémmiñ, parce que xam naa ne su ma waxoon damay wax lu ëpp, moo tax ma noppi.
Gisa Fall, li nga wax nii du dara. Wujj moom bu 9 ans baag, bu 100 ans baag, bu un mois bee ci yam, wujj wujj la rek. Mais ñun ñii bi la El Hadj di takk, ni mu ñu annoncé démb noonu ko ci la ñu annoncé woon, te terewul dañ ko accepté ànd ak moom si li ñu wax. Yow ba nga ñëwee ñu boot la, roggante la, def la suñu rakk. Yow boo defee noonu ki ñu fi indi rek mu neex, boo jàppee ni kii du sa wujj mais sa rakk la rek mu neex.
Marème, xool ko ci moo tax waxuma. Gisa li am nii dara neexuma ci, neexuma moom. Mais nag ça ne veut pas dire que bu ñëwee duma ko uuf, duma ko boot, duma ko roganti. Mais nag neexuma Marème, lii su ma la nee neex na ma, waxuma dëgg. Neexuma, lu ma naqari laa ci am, parce que nag dama fee yàggagul sax ñu may takkal ñeenteel pour la.
Man daal su ma sañoon bu ñëwee nga def ko niñ la def, loolu daal moo gën a rafet. Jàppee ko sa rakk, nga xam ni bëgg-bëgg El Hadj la, boo ko defee rek noppalu. Man daal loolu laa lay conseillé man.
Baax na, dinaa ko def, mais nag jàppal ne moom dara neexuma ci.
Ah waaw, baax na, amul problème.
Lan la? Da ngaa xuloo ku la dóor? Ah waaw, si Fatou, bàyyil di jàpp yenn yi, tere naa la ko ba tàyyi. Ah yow boo xasee ba mer, ah keroog ñu ngi fi di waxtaan, bàyyil yooyu. Yow lii am na ba pare. Ah sa takku dënn xam nga ni dina ñëw. Bu fekkee di takku dënn bee tax nga mer, loolu réglé naa ko bu yàgg. Li nga gën a bëgg laa la wutal takku dënn.
Yow Alaaji, yow li nga ma waxoon, yow bi ngay ñëw di ma bëgg suñu kër, fekk ma ma nekk xale bu ndaw mel ni ma war a mel.
Waaw.
Yow la waa lan nga ma waxoon?
Waxal ndànk ah.
Lan nga ma waxoon?
Lan laa la waxoon?
Dang ne ma woon toog nga 9 ans takkoo jabar, da ngay ñëw takk ma, ma tëj buntu yi. Waxoo ma woon lool?
Waaw, tëj naa bunt yi.
Ban buntu nga tëj? Yow mii annoncé na da ngay takk ñeenteel. Yéen lan moo tax yéen góoru Sénégal yéen du ngeen tenir jamais jamais seeni promesse? Ah yéen daal bu neexee rek ngeen wax, bu leen neexee sax ngeen dig ñu asamaan si, waaye bu ngeen amee li ngeen bëgg rek pare ngeen ci, après leneen ngeen di teg. Li nga ma def nag naqari na ma torop.
Si waaw, loolu yow comprendre de, yaa ngi def erreur de. Na la leer ni yow ak képp ku ma mënta takk, yow daa ngaa nekk sama biir xol ba noppi. Tey jii sama xol bi ku ko photocopier woon, boo ko tiiree génne ko, yow yaay premier. Man nanu ne ci kër gi nag ñu ne premier ngi nii, deuxième a ngi nii, troisième a ngi nii, waaye buñ leen rangalee ci sama biir xol, inverse lay doon. Yaa ngi dégg? Kon am na yenn yoo xam ne jaru ko. Te nag ma wax la leen, yow la neex laa fiy def ci kër gi. Kooku fi mu ne du ñëw ci kër gi, dafi dul dugg. Dama koy wutal appartement mu dëkk fa, waaye fii ci kër gi moom du fi daagoo, parce que bëgguma lu la naqari. Xanaa xam nga.
Yow mii logement yi lan? Loolu du fi amee. Du dafa mën bay ñëw di wujje, na ñëw fii ci kër gi, man ak moom ñu defante ko wujje. Waaye nga dem di ko wutal appartement, xalaatuma ko. Du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Man damaa dafa di la bàyyi ngay wéet ak moom ci appartement. Waxal leneen.
Kon daal appartement bi garaaw, amul problème. Léegi li nga bëgg moom lay bëgg, amatul problème. Na ñëw fii ci kër gi ànd ak yéen. Jeex na, t'inquiète. Oui ma yaa xam nga nag, yaay sama seytaane, yaa may woyloo, yaa may feccloo, yaa may léebloo. Reetaan ba tuuti, reetaan nga ma daan woon. Waaw.
Reetaan yow mii ma gis tegoo bant sax di ko def tax dangaa bëgg jigéen.
Waaw, d'accord, léegi xoolal, xaaral maa ngi lay rappeler léegi, dégg nga. Ok. Fatou, lan la?
Maami, ci Alaaji laa jóge, dama bëgg nga wax ak moom. Alaaji non seulement takkal na ma ñeenteel, doyatu ko, muy xalaat ci xelam ne moom day jël ñeenteel ba wutal ko appartement. Maa ami, loolu duma ko nangu tey, duma ko nangu ëllëg. Xam nga Alaaji dalaa takk nga ñëw ci biir kër gi, yaa ngi may dégg, mu takk Mareem, Mareem ñëw ci biir kër gi, mu takk ma man mii ma ñëw ci biir kër gi, ñun ñett ñu toog fi. Ñeenteel bi tamit dafa osé ba nee na day ñëw quatrième position. Dama bëgg mu ñëw ci biir kër gi, ñu toog fii di ko fi defante. Mais kanta di ko wutal appartement, maami, loolu xalaatuma ko tey, xalaatuma ko ëllëg. Maa bëggoon nag nga wax ak Alaaji.
Yow Fatou, yow daloo de. Ah, yow Fatou, Alaaji moo moom këram. Yow comme ni nga ko waxee, muy man di Mareem di yow mii, dañoo muñalante. Kon yow kooku danga ko war a muñal. Fatou, yow wujje bi fi nga ko teg eggul foofu de. Alaaji fii moom mooy borom kër, moom mooy seet li ko neex mu def ko, moom mooy xool li ko arrangé mu def ko. Su ko neexee mu bàyyi ko fii, su ko neexee mu luweel ko appartement, loolu du problème. Ah.
Maami, dinaa ko muñal, waaye nag na ñëw ci biir kër gi ñu defante ko fii. Man damaa dof bay bàyyi Alaaji di wéet ak ñeenteelam ci appartement. Yow maami, yow loolu xam nga lan la signifié? Xalaatuma ko. Na ñëw fii ñu defante ko ba mu neex, loolu laa bëgg.
Fatou daal, Fatou daal, vraiment yi ngay wax nii amul benn importance. Wujje du dara. Yow li ñu ne muñalee, muñalee ko kooku. Ah, soo ko muñalee rek mu neex. Ah, yow affaire jëlee nga ko dënn de, teg nga ko ci sa bakken bii te jaru ko.
Maami, wujje bi nangu naa ko, waaye waxal ak Alaaji. Ñeenteelam bi mooy kii ñëw ci kër gi ñu defante ko.
Man de tey laa waaru. Waa lii moom wujje jar na ko. Ah, man de xale bi dama ko yërëm. Te bi jëlee na ko dënn de. Baax na.
Seck.
Alaaji.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan naa. Toogaay nag amul. Boo gisee ma ne nañu waxtaan. Tabaarakalla, yow sama nit nga. Danoo yàgg lu tey. Te it soxna yi ma fi am yëpp, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, yow yaa leen ñaan takk leen. Maa ami sama awo yow la, sama ñaareel yow la, ñetteel bi yow la. Léegi nag damay takk ñeenteel, daal di tëj bunt bi, sànni caabi ji.
mu ne Allahu akbar.
Te nag loolu kenn doyu ma ci ku dul yow, ndax fa nga jàppoon ba am lii, jaar fa ba am lii, bu ko bàyyee tijj na la. Yow sama xarit nga, danoo yàgg du tey, petit ba ngonk.
Dëgg la.
Kon nag lu mel nii bu amee, kenn doyu ma ci ku dul yow.
Waaw.
Moo tax ma woolu la pour le plus rapidement possible. La ma doon seet gis naa ko.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Xale bi am na yar, am na teggin, am na sutura, am na teraanga. Te it xale bi buy dox, Doxinu jàkkeer lay dox.
Day mel ni jàkkeer. Doxinu jàkkeer.
Te nee nañ ma loolu wërsëg la.
Waaw.
Listixaar naa.
Waaw. Alaaji alam ponkal.
Listixaar naa, nee nañ ma boo ko indee di nga am ak moom it doom, sa kër dina naat.
Bu dema.
Kon nag kooku yaa ma ci doy. Moo tax ma woolu la pour rapidement ma jox la li ma lay jox, nga dem ñaani ca bis ba nga muural ma ko.
Alaaji, doguma la. Ba ma juddoo ba tey, tey jii rek laa moo sax lal ma neex. Bésëb tey bii laal maa doog a wax lal ma neex.
Dëgg la.
Kontaan na ma si trop.
Jërëjëf Seck.
Mbaa sax déggunu sax.
Yow nag xam naa ni.
Alaaji, loogu moom lu mu gën a gaaw gën si.
Jeex na.
Ndaxte aw umpul na maanaam aw xamante noonu ba baax a baax a baax.
Bu baax.
Dunoo defandoo quartier.
Dëgg la.
Bokkoon compagnie, bokk section.
Dëgg la.
Ek sax anga fàttali ko rek ba duggee sa fos lion ba.
Keroog booba ci génneew loolu du baax. Keroog booba ci génneew Yaa ma jox loxo génne ma.
Du ko rek maa la jox loxo génne.
Xam nga wallaay ndeysaan.
Xam ne Alaaji man xaw du tey.
Ma sama xel.
Waaw.
Sama xel dem na ci suñu daw rapide.
Allahu akbar, toog.
Keroog sa caay nga gejo ko tagg.
Alaaji bàyyi loogu nag.
Ay waay.
Alaaji fàtte loogu nag. Xam nga boobu ay saasumaan lanu.
Ndeysaan.
Nekkoon ay góor ya ndaw.
Billaay ndeysaan.
Mënoo ñàkk.
Wallaay.
Léegi daal Alaaji, sa bés bii la mu gën a gaaw na gën si.
Dëgg la, lu mu gën a gaaw ba
Waaw. Man ba soob Yàlla dinam ko yëgal sama gaay yi, dinam ko yëgal adduna bépp ne Alaaji dool takkab ñeenteel.
Waaw, waxtaan naa nag ak ñoom ba pare. Man aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal.
Mu ne
Woo naa leen, convoqué naa leen, wax ak ñoom la may wax ak ñoom. C'est réglé. Kenn rek moo ma ci jaaxal, mooy troisième bi.
Moom daal ba ma waxee ñetteel bi moom nee na pat noppi. Waxut. Waaw.
Ma ne.
Waaw, mooy sax
Ba kook de kook ba ma ko tuddal. Ma ne sooy aw alam ponkal alam nganda.
Ay tamit.
Ba doo ko nëbbu sax.
Lu may nëbb?
Ah.
Man amul lu may tiit. Da ngaa fàtt ni Njaay laa sant.
Allahu akbar. Ali Baba Kumba Njaay.
Sénégal nu mu sant?
Ma ne kamamul.
Ah.
Bawul.
Ah.
Lu yaa ko aw la.
Ah, voilà. Bul tiit daal, bul jax. Li ma la sant daal mooy nu mu gën a gaawee.
Jërëjëf. Sa xol dina sedd.
Nu mu gën a gaawee. Demal ñaanal ma. Parce que coow laay bay ak mu mbaay. Yaa ngi dégg? Waaw. Presse bi dañoo doy waar. La ma la ci wax rek moo ci nekk. Moo tax daal bëgguma, dama bëgg lépp dans la discrétion. Wulma waxal wulma.
Wulma.
Wulma nii laa wax wulma.
Wulma. Ay say wala nganda. Sawaay.
Xam nga yow.
Dafa xol Aw tamit doo seppa billaay alam ponkal.
Doo bi lay doo soppi. Dama ku tukki doo xam fu dëkk neexee.
Ah.
Ku tukki doo xam fu dëkk neexee.
Moo taxit ñeent aw doog nit. Laa ilaaha illallaah.
Waa maami, dégg naa sa alaaji day waaja takk quatrième femme.
Waaw.
Ah maami, yow sàggan nga de. Yow daal bu ñëw rek nga dégg ko.
Sàggan?
Yow nga toog nii rek di ko seetaan, tey mu takkal la deuxième, ëllëg mu takkal la troisième, bi yoon ñu mu ni dalay takkal quatrième femme, nga toog ni pati di xool, xooloo sax ci li muy dugg.
Loolu dara nekku ci, am na ci droit.
Maam, yow da ngay caaxaan. Est-ce que xam nga sa jëkkër ci li mu bëgg a dugg?
Ci lan?
Lijjanti woo ko de.
Man lu ma si lijjanti?
Danga ko war a lijjanti nag, sa jëkkër gajangeer gi mu nar a dugg, ki mu nar a takk quatrième femme, boo ko xamoon bii gajangeer wuyu boo xam ne xam nga seen kër neex na, yéen a ngi ci jàmm, kooku bis bu ñëwee tas seen kër gi. Wuyu la, li ma xam si moom dafa bari, yéen nag xamu leen ko, man maa ko xam.
Décidément yu day yu Penda doo changer. Ah Penda, kooku xamaloo ko dara, te boo ko xamaloon dara sax waroo doxee nii nga doxee nii. Penda, alaaji bu ko neexee takk ñeent, ndax li ko wax ci kër gi mi ngi ci. Ah non Penda, yow mën ngaa yàq der de.
Danga xamul li ma xam. Déedéet, kooku wuyu la. Seen waa kër xam naa leen bu baax, xale bu jigéen bi xam naa ko bu baax. Xam nga seen jàmm ngeen nekk ak seen salaam, bés bu ñëwee nag tas seen kër, maa la ko wax.
Waaye yow Penda, yow kañ ngay arrêté? Kon yow li may wax nii yëpp tu n'arrives même pas à comprendre li ma la bëgg a wax. Ah yow arrêté. Boo ko xamaloon lu ñaaw laa la wax, waroo toog fi di ko wax pour yàqal ko uniquement pour mu bañ a dugg ci sëy bi. Loolu rafetul ci diggante jullit ak moroom.
Ah,
En tant que jullit ngay toog di yàq sa deru moroom ni te xamaloo ko dara. Lii rek moo tax ñu bari bu ñuy dugg ci sëy dañ koy nëbb. Doo ci am lu dul ñu xëy na la diw maye nañ ko. Ah gis nga nag, xam nga lu ma la bëgg a xamal, su fekkee lii rek moo la fi taxoon ñëw, ah la porte est grandement ouverte.
Danga may dàq.
Ba mu neex, fii kenn du ko toj. Ñun ñu ngi ci suñu jàmm ak suñu salaam.
Baax na, maa ngi ñëw dem, waaye li ci kanam nag rawuti bët.
Fii La ci kanam rawuli bët.
Du dàq nga ma, maa ngi dem.
Sa ngelaw jàmm.
Waa Alaaji, dégg naa da ngay takk ñeente.
Tutu. Waaye Yàlla dogal na ko incha allah. Soobee Yàlla.
Alaaji, waa loolu la jaral loolu yow tamit.
Amoo droit takk ñeenti jabar.
Alaaji, yaa ngi jëm mag. Sa ñetti jabar yi macha allah. Alaaji, lu tax ñeenteel?
Dama ko war a takk moo tax. Damaa gis ku ko jar. Damaa gis ku ko jar moo tax.
Ki ngay takk xam nga ko sax.
Dañ ma ko présenté.
Dañ la ko présenté nii rek.
Waaw, dañ ma ko présenté. Présenté nañ ma ko, dem naa këram seeti ko, gis ko.
Alaaji, yow dootoo xale.
Am na ay bokk. Oho.
Dootoo xale, magum Yàlla yi jëmm nga. Am nga ay njaboot.
Xam nga nag yow luy sa problème. Dama ne aawo bi fi ne yaa ko jax taxaw, ñaareel bi yaa ko taxaw, ñetteel bi yaa ko taxaw. Damaa bëgg nga taxaw ñetteel bi.
Macha allah, ñoom tam.
Sama rakk nga, ñoo bokk ndey ak baay, problème waru fee am. Yow bu ma la nee lii la da ngaa war a maas.
Yow Alaaji, yow nag amatoo looy daw bay daanu.
Sa ñetti jabar yi macha allah, xam nga ne yow jabar joo doon takk sax dama naan la coo xam nga ak coonay jigéen, waxi jigéen nga bëgg a indi ci ñeenteel teg ci seen kaw tamit.
Appartement laa koy wutal nga xam ne du ñu laale. Ñett ñi ñu ngi fi ci jàmm ak salaam, moom mu yor appartement.
Waa lu tax appartement tamit te kër gi ne yàmbalang nii?
Tutu.
Yow wutaloo ñaareel appartement, wutaloo ñetteel appartement, ñeenteel ngay wutal appart. Te léegi sax boo leen wutalee appartement ba tey jub dañuy wujjee, xam nga jigéen ñi rek. Te sama ñetti ñii macha allah. Yow ñetteel bi nga xamante ni ba nga ko takkee léegi matagul sax 2 at.
Waaw.
Nga bëgg koo indil ñeenteel.
Way way way, yow tutu, yow tutu lan la? Dama amul droit ci loolu.
Damaa juum.
Mais ñeenti jabar Yàllaa ko santaane, Alxuraan moo ne war ngaa mën a takk benn, ñaar, ñett, ñeent, bu ma neexee sax teg bant.
Ah waaw, kon noonu nga ko gisee.
Waaw.
Ah kon baax na.
Ah waay.
Yàlla na ci Yàlla jàpp.
Yow daal sa taxawaay na mu meloon rek démb ak barki démb, loolu laa bëgg nga def ko. Kii daal mu ngi ñëw, damaa bëgg la la war xam nga ko.
Incha allah.
Ñoom ñëpp nga uuf leen, boo ñu bokk ndey ak baay.
Loolu kay amul benn problème, moom it da nangu ñu uuf ko rek comme ñii.
Du amul problème.
Kese amul Jërëjëf.
Ok, bu la ci dara jaaxal, bu dee moom bu dee moom la rek amul problème boobu.
Kon baax na.
Jërëjëf, kontaan naa.